Abonneel ci chaîne bii di Madiyana TV, bësal cloche bi daal di taataan pour vidéo bu ñu dugal rek nga daal di si jot, moo xam xibaar wala actualité.
Bu ngeen demee ngeen ne ko lu mu yoroon ciy téere te daan ko jëfandikoo na leen ko jox ngeen andil ma ko. Góor ga daa bari woon i téere lool ndax da daa jëfandikoo xëy na lu jëm ci wàllu lasraar. Ba mu demee mu dajale téere yi mu bari lool ñu andi ko. Ba ñëwee sëñ bi ne leen dikk ngeen, ñu ne waaw. Mu ne ana téere yi, ñu ne ko mi ngi nii. Mu am fu mu leen yabal ne leen bu ngeen demee ngeen toog fa te xaar ma ma ñëw. Bañ demee toog fa di ko xaar mu ñëw, sëñ bi bi mu ñëwee ne leen ana téere yi, ñu ne sotti leen ko. Ñu sotti ko, mu di ko xool ba agsi ci wenn kayit wu ndaw daal ko yëkkati ne kayit wi de maa ko bindoon bu yàgg. Loolu rek la leen wax, xamuñu ba xam kayit wee taxoon mu yónnee mbind, mu yónnee téere yi wala déet, waaye neen loolu rek la leen wax ba mu koy yónnee. Ñu am ay fan sëñ Modou Anta Gueye ñëw fa di siyaar si. Bi mu ñëwee bi mu nuyoo sëñ bi, sëñ bi dane ko mata jixta, mu ne ko ci digg bëccëg. Mu ne ko min ay makaanin nazalta, mu ne ko kër Masamba Caam. Mu ne ko lu tax ma lay làkki arab nga di ma tontu ay wolof? Mu ne ko bu ma nekkee yow maak aw bëy ñooy yem, dootuma xam dara. Sëñ bi ne ko lu tax xam nga lu tax ma la doon laaj téere ya? Min ay makaanin mata jixta mooy kañ nga ñëw? Mu ne ko ci digg bëccëg. Min ay makaanin nasalta, ci ñi ko xamut dane ko ban bërëb nga bàyyi ko. Bi mu ko waxee loolu ba noppi ne ko xam nga lu tax ma la doon laaj téere yi? Sëñ Modou Anta Gaye ne ko damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la koo jox, waaye xaw ma lu tax ma di la ko laaj, nga doon ma ko laaj. Sëñ bi ne ko li nga doon def de daa mel ne dangaa jógoon di rëbbi rab woo xam ne am na ku jóg ca fajar sox ab dibeem dugg àll bi rëbb rab ba jam ko, fees ko, toj ko, togg ko, taaj ko, nga xam ne jëfandikoo képp moo ci des. Yow nga jël rab nga jóg fas yéene rëbbi rab woowee nga xam ne am na ku jógoon ca fajar ba rey. Ne ko li nga doon def noonu la mel. Daal di dugg ci biir génne xasida gu bees tàq gu tooy xëpp, mu yassarali mu yassarul asir maxtaaruhu liya bila machine, daal ko koy jox. Nga xam ne nee na li des ci ak dundam xasida boobu yi la daa jëfandikoo. Loolu liñ ci déggee mooy kon lii maye lu baax fi ñu toll nii mooy xasida yi Serigne Touba yi. Masa woo sëñ Masamba itam ne ko jàngkat yi de dama bëgg ñuy jàng si fajar, ndax rasulullahi mii borom jàng yi da ko bëgg di déglu si fajar. Daal di génne 10 dërëmi ngurdu ak ñaar ne ko nañ leen ci wutal mbubbi sedd. Sëñ Masamba ne ko damaa bëgg lii des fi te man ma dem fàggul leen ko ci sama xaalisu bopp. Sëñ bi ne ko xam naa ne man nga ko, waaye dama bëgg bu ëllëgee bu ñu leen di fay fayaale ma. Mu dem jëndi ko. Ba mu ñëwee fajar ga njëkk a ñëw di jàng, dañoo jàng ba noppi sëñ bi ne leen dikk leen noppalu. Bi ñëwee mu jox leen cere joo xam ne lu mel ne ndawalu ganaar moo nekk ca kaw ak lu mel ne war ma sel. Bañ jógee bay dem mu ne leen dikk leen, ñu ñëw, mu ne gis ngeen xóot-xóot soosu ci nekk? Ñu ne ko waaw. Mu ne bi ngeen ñëw la fekk rasulullahi teg ci loxoom ba di ko teggi. Dama leen ko bëggoon a wax ndax ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Ñu daal di dem jëfandikoo ko, séddoo yaxe dikkaat ne ko Mbàkke de dañ laa bëgg a sant ndax li ñu defal yow rek yaa ko man. Mu ne ana nu ngeen bëgg a sante? Ñu ne ko xanaa di jàng sa xasida yi. Mu ne bismillah. Sëñ bi bu daa jàngalu xasida tënk ba rek lay wax. Mu daan ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ñu tàmbali di jàng xasida ak lillahi rabbi lasi xad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimu hida. Bañ jàngee ba agsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Sëñ bi mel ne ku tàqali ko sagom daal di dindi kaala gi, ñëw ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko. Mu ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko ba muy juróom-ñeenti yoon. Mu dugg ci biir génne biteelu sikki bu mag boo xam ne sëñ Isaa Jenn moo ñëwoon ca fajar ga jox ko. Nga xam ne ba mu ko koy jox sëñ bi nee na ko Isaa kon sikki dana nekk ci biteel yu toll nii. Sëñ Isaa ne ko maay jënd yu ndaw yi di ko ci sotti ba mu toll nii. Biteel boobee la sëñ bi jël fekk leen fa ñuy jànge, kenn ku ne mu yëkkati sa mbubb sotti la ko ba nga yëg ne sotti na la ko ba ñëpp daj, biteel ba jeex mu sànni. Sëñ Masamba for. Sëñ bi toog di déglu di déglu ba nopp, mu ne dikk leen nopp. Ba ñëwee mu ne xam ngeen liggéey boobu ma leen defloo nu mu demee? Ñu ne ko ñun de Mbàkke pëstéef beeg bëgg gi rek ñu ci bàyyi waaye xamuñu ci dara. Mu ne loolu doy na waar di waaye xam ngeen janaaw? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne xam ngeen laaf ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen dunq ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bokk nañ ay tur? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la demee. Man mi ko wax maay njanaaw li, yéen ñi koy nett li yéenay laaf yi, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Sax leen ci loolu fu ñu jëm ànd. Daane te ngeen xam ne lii ngeen wax fu ngeen koy waxeeti maa ngi ca seen biir, donte ca ñag ba la ku ñëw fekk ma.
Masaa bisit ñuy jàng xasiida Muxaddamaatul Amdaax ba agsi ci yabusum ci daaxi jumlatan xaasahat nabi minan nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi. Sëñ bi ne taxaw leen, ñu taxaw, mu ne njariñu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam de bu doon 10 la, benn bi rek lañ jox yahuud yi ak nasaraan yi ñu bew ba di ko tasar tasare, waaye juróom-ñeent yëpp ma ngi ca waggam ya moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam ngeen lu ko fa mën a jële? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne xanaa bu ñuy jàng sama xasida yi, bu ñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem bu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd, ponkal ma gën a am am lef jàpp ca ron nga di ko gësam. Noonu muy wadde bi ñuy jàng sama xasida yi, noonu la njëriñu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di wadd. Kon danañ sant Yàlla ci ne bërëb bi itam dana fi wàcc noonu yi. Kon loolu daana ko wax ci xasida yi, daana wax ne itam dee leen nàmp si ci man, ndax man day jaboot laa ju barim soow te du ma muural. Sama batt nag mooy xasida yi, sama batt mooy ween wi ñuy nàmpe ci man mooy xasida yi. Sëñ bi daana digle loolu. Daana wax ne lu mbir baax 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 te déggu leen ma di ko wax, gisu leen ma di ko def, néewu ma baaxul de, waaye yéen bu baaxee baaxalu leen, ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ci moom te yéen maay seen ndey. Kon loolu li muy tegtale mooy ñu yem ci Sëñ Tuubaa, surtout jamono jii ni mu yàqoo ba nga xam ne day mel ne xéewali Sëñ Tuubaa yi dañ koo jël soppi ko, ñun jàpp ne ay jafe-jafe la, te yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Sëriñ Moustapha dafa jógal boppam ñëw jox sëriñ bi addee Sëriñ Tuubaa maamam. Nee na
ñu may ñu dégloo rek, ndax daa mel ne waxtaani Sëriñ Tuubaa moom ak jaamu Yàlla la, du ceegi ne du ceegi ne.
Waaw, xam naa nag bu coole amee rek waxtaan wi day.
Ak xasiida yi ak alxuraan ñoo bokk àtte, ak jaamu Yàlla la. Wax jooju ñuy faral di wax bis boobee ñuy jàng xasiida di jàng ba yàgg am ku jóge ca sëñ kër sëñ Masamba ñëw am lu mu déy sëñ Masamba ne ko ay ganang ca kër ga. Dañoo def loolu rek, sëñ bi daan ne na njàng mépp taxaw, ñu taxaw di ko déglu. Sëñ bi ne dama Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bàyyi leen fu ñuy jàngati sama xasiida yi ngeen ciy bërëxal ay wax, ku ko ci bàyyiwul de malaakay sawara yi danañ la jël bërëxal la ca safaan ba. Sëñ Masamba daal di jooy ne ko Mbàkke tuub nañ ko, mu ne ko mat na ko de. Ne ko Masamba xanaa xamoo ne yetti jataay yi ñooy am, fu ñuy jànge alxuraan, fu ñuy jànge xasiida yi ak fu ñuy waxtaanee sama mbir. Ne ko fu mu ci doon ci yett yi ba jataay yooyu Yàlla sunu borom day teew, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam teew, ma teew. Jataay bu Sëñ Tuubaa teew nag buñ ko mënoon dañuy bañ a noyyi sax woo ma la ak di raf. Li ma doon wax mooy ñu gën a delloowaat njukkal Sëriñ Tuubaa te bañ a ja ba maanaam xéewal gi ñu Yàlla defal ba boole ñu Sëñ Tuubaa, ñuy jëfandikoo xéewal googu bay yëg ci suñu xol bànneex, bañ cee yëgati benn jafe-jafe, ndax Yàlla defal nañu xéewal gi gën. Mooy li ma doon wax léegi ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Yàlla ci nun ak jàpp ndal képp la ci bëgg, waaye bëggul ci nun lu jafe. Dafa am bis jamono yoo xam ne ni dama tawatoon nekk Dakar di faju, mu tombeek jamonoy élection yi, am ku ma doon wax ne ma am bis ma xëy nar a dem hôpital, am ku ne ma xanaa tey de doo génn ndax réew mi daa jax. Loole taxoon ma doon ci def ay bëyit ca saasa, daane dama toog ñu ñëw naa ma yow mi jógal, xanaa yow yëgoo tey ne réew maa ngi jax. Manaa cëy xanaa ñoom danoo réere mbir ne Bàmbaay samam réew te Bàmbaa ngi dox. Sama xol dafay neex li feeg maa ngi yëg Sëriñ Bàmba Xaadim mi gën ñépp sax. Damay sant kay way li feeg maa ngi xam Sëriñ Bàmba Xaadim ci yëf yi ma jox. Ba ca mujjantal ga ma naan ko amoo ndey amoo baay amoo menn maam, mbindeef yi dañuy dee ba jeex yow nga sax. Am bis nag bayit woowu yi ma mujjee wax ma bëggoon koo dindi ji ngir xam ne ñépp duñ ci tolloo pas-pas. Ki ma yaakaar ne moo ko yor ma dem fa ci moom ngir bëgg mu jox ma ko. Ba ma àggee mu bëgg ci ñëw gi ne ma tey de li ma lay ganalee mooy dama lay jox ay secret waxtaani Serigne Touba. Am yum génne wan ma ko, ma yem ci mel ne man lay tontu, ma yem ci sëñ bi di wax ak sëñ Bay Saar.
Ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li nga may wax de xam naa ne dëgg la ci yow, Yàlla ji nga may wax, waaye dikkal tey jii de danaa la wax lu ma mës a wax kenn, danaa la wan lu ma mës a wan kenn, danaa la may lu ma mës a may kenn. Daal di yëkkati der bi mu toogoon ne ko xoolal, mu xool, mu ne ko loo fi gis? Mu ne ko gis naa fi am pax mu sew. Mu ne ko dugal ci sa loxo. Mu dugal ci loxo, mu ne ko loo fi daj? Mu ne ko daj naa fi woggu ban wu dëgër. Mu ne ko génne ko, mu génne ko. Mu ne ko gis nga lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo des ci li suñ borom tëne woon aadama mii maami aadama seen maam. Tën mooy bindee. Ne ko fii laa ko dencoon, mosuma ko woon kenn, yow képp laa ko mos a wan. Ne ko Babacar Sarr, mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko waccal mu dellu, waccal mu dellu, géejug penku gi ak goog soowu gi yëpp yëngoonoo nañu, te boo wëccut dana nu fekk fii. Sëñ Babacar Sarr daal di wàcc mu dellu. Sëñ bi ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juruma kenn, kenn juruma. Mu tolloog loolu ma doon wax. Mu ne ko juruma kenn, kenn juruma. Bu ëllëgee ñii ñuy tudd di ma tudd, may naa la ngay seen baay. Nga xam ne keroog loolu la ko wax. Kon moom li ñu war a dégg ci moom mooy kum boole ci boppam rek dalaa boole ci boppam, waaye kenn tollul nu mu lay boole ci boppam. Am na gone guñ mas a yónni mu ñëw ba jub fi sëñ bi nekk, bi mu dégloo muy dégg am riir, bi mu yërndoo gis sëñ bi di baagante ci yetti pax, pax mu ne da koy tiim am lu muy wax, waaye mi ngi dégg mu naan bind mbind mi, bind dënn bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dënd bi te yàqu ci sa ngóor ga dara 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 dara. Nee na loolu la dégg sëñ bi di ko wax. Sëñ Babacar Sarr moom yi am na bis sëñ bi gani naar yooyu yi mu daa am, mu am ci kenn yebal ko ci sëñ Babacar Sarr ngir mu fanaan fa. Gan gi bi mu ñëwee tëdd, sëñ Babacar Sarr yéex a ñëw, bi mu ñëwee nar a tëdd ci kaw lal bi, gan gi ne ko loo bëgg bokk ak man lal bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa sa xel xalaatu ko ak man fi ma toll ci ay maqaama ci sama diggante ak sama borom, wax boppam daal. Sëñ Babacar Sarr ne ko ah man de ku dul sëñ Tuubaa nangamu ma la, am fu mu jaar. Ñu tëkkoonte ñoom ñaar ba waa ji ne ko dinaa la rey ci guddi gi tàbbal la sawara. Mu ne ko baye boo daal di tëdd, ñoom ñaar ñu bokk lal bi. Mu xëy moom sëñ Babacar Sarr fajar mu jóg yeewu def li mu war a def, julli, nekk ci li mu war a nekk ba bam naaj te kooku jógul, naar ba jógul. Bam naajee mu ne ah xaaral ma yee ko, moom miy tëkkoo te ndekete julli suba sax du ko def. Daal di ñëw yee ko fekk ko mu faatu. Mu daal di dem ci sëñ bi di ko wax, naka mu jub sëñ bi rek sëñ bi daal di muuñ. Bi mu ñëwee ne ko moom kat kan ma boole loon daa mel ne daa faatu. Sëñ bi ne nañ woo gani naar yi nekk ci dëkk bi ñëpp, mbokki naaram yi. Ba ñëwee sëñ bi ne kooku kat dogalub Yàlla daa agsi ci moom, ma bëgg ngeen seet ci yéen ku ngeen jàpp ne dina ko mën a taxaw, mu taxawu ko te ngeen def ko ci armeel yi. Bañ demee def noonu ba noppi, bañ ñëwee ba yëpp jàll, sëñ Babacar Sarr ñëwaat ci sëñ bi, sëñ bi ne ko Babacar Sarr sa naar bi moom dem gi bett na lool de. Mu ne ko waaw Mbàkke moom day doy na waar. Sëñ bi ne ko xanaa da ngeen a amoon ab jotee? Mu ne ko waaw moom de bi ñuy waaj a tëdd dane ma du ma bokk ak moom lal bi, ma ne ko ci laay tëdd, mu tëkku ma, ma ne ko ku du Sëñ Tuubaa nangamu ma la. Mu tëkku ma ne ma dama lay rey ci guddi gi tàbbal la sëriñ sawara. Sëñ bi ne ko mbaa sikkoo dara ci ne loolu mu la waxoon ni mu la ko waxee woon ni la ko mane. Ne ko moom daa bokk ci awliyaullahi yi nga xam ne luñ ñaan suñ borom mu may leen ko. Boobee mu la waxee loolu la ñaan suñ borom ne ko na malaaka mi ñëw ci saase jël si ruu bi. Bi mu waxee loolu ba malaaka mi ñëw laa rocc sa ruu yow denc ko, malaaka mi ñëw seet seet gisu ko te du dem te yóbbaalewut ak ruu, mu jël ruu naar ba yóbbaale ko. Sëñ Babacar Sarr ko ne ko yow kon Yàlla nga, yow mi nga xam ne yaa man rocc ruug na nit di ko delloo. Loolu li muy tegtale mooy li sëñ bi doon wax léegi ci fi sëñ Tuubaa di àgg ak ñun bay jël suñu ruu di ko denc, nga xam ne ngir bañ lor di agsi ci ñun. Loolu nag am na luñ ko ci war a njukkale, mooy sàmmal ko suñ bopp, sàmmal ko suñ bopp, fexe ba suñ jëmm yi Yàlla tànn ñu def ñu ñuy ay mbindeef, tànn ñu def ñu ñuy doomu aadama, tànn ñu def ñu ñuy ay jullit, tànn ñu def ñu ñuy ay murit, tànn ñu def ñu nekk ci dëkk bi, am ci ñun ñu tànn ñum tànn ñuy jàng xasida, am ci ñun ñun tànn ñuy déglu xasida, am ci ñun ñun tànn ñuy déggu ci barabu Serigne Touba. War nañoo jombale suñ jëmm yi itam ñu koy dugale faneen fu Serigne Touba gërëmul, ndax ku ko ci def rek xotti nga war ma sa diggante ak moom, te day mel na lam la doon tànn mu toog.